Précaution bi ñuy répéter tout le temps mooy éviter contact yu bëri yi, regroupement yu bëri yi, grand nombre ak pendant longtemps, ci diir bu yàgg. Ensuite di raxas suñuy loxo saa su ne. Soo mënee raxas sa loxo chaque heure, da nga ko war a raxas, parce que germes yi dañuy tag te yow doo ko gis, du nuroo aussi ak lu tilim. Donc même bu fekkee sa loxo yi dafa set, da nga ko war a raxas. Buy sëqat aussi, wala mu am grippe, wala mu defe ni dafa feebar, buy sëqat wala muy tisuli, da ngay jël mouchoir à jeter, nga xam ne da ngay couvrir gémmiñ bi ak bakkan bi, ngay boole couvrir booy sëqat ou bien ngay tisuli. Boo paree nag, da nga koy sànni ci mbalit, parce que foofu germe bi du fa dund lu yàgg, une heure de temps lay def mu dee.
Lii mooy tegtal yi ñu docteur Babacar Signaté doon indil ngir fagaru ci feebaru coronavirus, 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 coronavirus.
Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey.
Covid 19 bu lay dugg da lay trahir, meli ngelaw bu lay solo di def flyer. Ànd set, takk masque, bu leen plané. Jëlal savon, raxas loxo ba mu set, mooy li gën. Bëgguma déggati corona, bis bu ne nga dëkk ci waru na bi jàngoro feebar la. Corona day wàlle si dëkk bi, sonu na. Bul demati fenn te fagoro, bul nuyooti kenn ndax waru la. Bul demati fenn, bul seetati kenn, bul joxeeti loxo ndax waru la. Bopp bi met, yaram buy tàng, sa baat lay tee rek ngay sa kët, dënn buy metti wala biir buy daw, faalewul xale mag, ku ne lay dal. Jëlal sa matukaay, fagaru, feebar bu dugg fi lëmee na dëkk bi, demal nga fajuwaay, xare ko feebar bi génn fi, demal nga tëdd fi. Soppi na dëkk yi nakaru dëj, boole ko jumaa yi ñëpp di tëj. Moom setan la fu ne mu këj, ñoo ngi si traay la di nga fi gëj. Wane nga dëkk yi ñëpp di dee, ba kenn sax du la fi tee. Ñaata nga sakri ñuy bëgg a dee. Man corona man dama yéem bro.
Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Mr Benzo, bëggatuma dégg Covid 19, teg ay prévention yi 19. Man la fagaru, jóg taxaw, dékku sa bépp action. Foo nere lëmpe ma def réaction, sensibiliser sama ne seen yow set sell, bul sagan sa sant na la jiiteel. Corona yaram bu tàng ngay ñàkk di sëxati joli, problème de respiration lan lay dikkee. Yokku vigilance AIBD port, rawatina capital bi dikke. Yaay boy, baay boy, mag ndaw, nga la raxasul ba set, savon du javel. Boo pare liggéey, soo génnee toilette, avant ngay lekk, tiflil ci mouchoir à jeter dans une poubelle. Yow suspect nga, wooteel 800 00 50 50 wàññi news. Toog leen seen kër, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Restez chez vous, toog leen seen kër, corona bi day rey. Économie mondiale bi lépp la dar rey. Jaaw what's up? DMC Fit Mr Benzo, ambassadeur bi, just to sensibiliser Galsen benn brak all round the world, ànd xeex Covid 19. Fu mu faal rëkkës saaxu biit ay nday fay relais communautaire chef.